Suñu mbokku chauffeur yi nga xam ne ñoo war a transporter nit ñi ñëw, ñu ànd ak tey ak dal ci dawal bi, fexe ba moytu lépp loo xam ne mun na andi jafe-jafe ci lu mel ni accident wala yu ni mel. Ñu daw ndànk ba yegg si ndànk, waaye nag surtout bu ñuy ñibbi, ndax heure bi ñuy pare meeting bi, ñu bëri heure boobu la ñuy ñibbi, fekk chauffeur si sonn. Nañu ànd ak tey ak dal, daw ndànk, ndax bëgg nañu zéro incident, zéro accident ci lii nga xam ne ndaje jàmm dong la, ndaje waxtaane li ñu séq la, li ñu bokk muy réew mi. Lu mel noonu bu amee dina ko xajamal, dina ko yàq, te bëgguñu mu am. Kon yéen ñii di nekk ci kaar yi, jógee fenn fu ne di ñëw, yéen seen bopp na ngeen am vigilance, jàppale waale suñu mbokk chauffeur si, ba lu ngeen gis lu xamul demee noonu, ngeen fàttali ko kii dawal, ba ngeen egsi si jàmm, ñu def événement bi si jàmm, ngeen dellu ci jàmm. Ñaareel bi mooy bu ngeen xasee ba yegg si.